Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy seetaan ak fu ngeen mën a nekk ci àddina bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar bu baax, di leen nuyoo fii ci jumaay Tuuba ngir fas leen yéene dëgtal liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi aju ci jumaa ji, te daayira Muxaddamatul Xidma joxoon ci ndigal waa Touba Londres, muy Angleterre, ak réew yi nga xam ne ñoo aju ci ñoom ñëpp, muy jaayante añu jumaa ji. Xam ngeen ne jaayante añu jumaa ji, waxtu wi daaw lañ ko tàmbali woon, ba fi mu nekk nii daanaka ñu ngi ci 100 nit ak lu topp. Léegi nag, ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu demoon ci moom, am ndigal ci moom ngir fas yéene ubbi benn jaayante boo xam ne dafay tàmbali incha Allah le 15 décembre ba le 15 janvier, ngir murit bu nekk ak foo mën a nekk ci àddina bi nga jaayante 80 000 francs CFA, muy 16,000 yoo xam ne murit bu nekk daf koy jaayante ngir mu doon sab bis boo xam ne da nga koy jël muy añu jàpp. Bu ko defee dañ cee soxla lu mat 1000 murit. Jataay bii nga xam ne fi lañ nekk nag, ci kilifteefuk Sëriñ Afiya Buso mi jiite daayira Muxaddamatul Xidma ak kilifay daayira bi, ñoo fas yéene ubbi jataay boobu ngir képp koo xam ne gis nga image bi, gis tamit numéro yi ñuy jaayante, nga mën a tàbbi ci liggéey boobu tàmbali mu jëm le 15. Le 15 nag mooy lancement bi ñu koy defee foofu ci Angleterre incha Allah. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ bi.
Min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya al mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu feen ma di nekk ci àddina bi, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di jiital nag ci loolu Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahu llahu waraa, ñaan su boroom te bu ko kattan yokk fiq aw fanam ba li mu yéene liggéey sëñ bi lépp mu def ko, ànd ko njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, mbokk yi ak taalibe yi. Waaw, bu loolu wéyee nag, ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxee rek, ci liggéey bi nga xam ne Daarul Xadim Muxaddamatul Musa dañ di ko taxawaay ci luy yéwénal ndénkaan li nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk, ci loolu ca am xalaat yu génn yoo xam ne ci la bëgg ci sëriñ moo lañ bëgg a gaaral mbokki jullit yi. Nun nag suñ ci taxawee weesu rek sant mbokk yi ci li nga xam ne moo weesu, taxawaay rafet yi nga xam ne defañ ko ci li weesu lépp, di sant itam taxawaay yu na mel mbaa yu ko raw ci yi jub si. Ñaan suñu boroom defal ñëpp kattan ba lépp lu ci waay yéene mu def ko ni mu ko bëggee, te sëñ bi nangu ko te ful ko te barkeel ko. Barke Seex Xadim. Ko ñu jox mbokk yi ñu leeral lan mooy liggéey bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci turu daa'irat Muxaddamatul Xidma, di am mbégte lool ci toog ak sunu kilifa Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo jiitul daa'irat Muxaddamatul Xidma, di imam fii ci jumaay Tuubaa, ngir liggéey bu am solo bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma dénk na ko waa Angleterre ci njiitul Sëriñ Alhaaji Fàllu Diop ak Sëriñ Abdul Hakim Mbay, muy jaayante boo xam ne dañ koy def mu jëm ci ajum ñi nga xam ne ñooy liggéey ci jumaa ji ajuma ju ne. Liggéey boobu nag nekk liggéey bu am solo boo xam ne ñoom Yàlla dafa dogal ñu ñëwoon teewee benn assemblée générale bu ñu doon def, yëg ne sëriñ bii moo yore woon liggéey boobu mu diis doon, waaye ay lu mat 20 at ak nangam juróom-ñett mi ngi ci loxoom yoo xam ne liñ ko ci jàppale lu néew a néew la. Yàlla dogal nag ñu am yéene ñoom ne loolu xamewuñ ko woon noonu, waaye dañoo bëgg mu tasaaroo ci mboolem taalibe yi murid yi, taalibe yi yanul ko ko, ndax li mu yonu doy na ko sëkk. Ci loolu nag ci lañ taxawale jaayante bii boobaak léegi, ni ko sëriñ Abdou Lahad waxe, ñu di ko doxal ba mu agsi fii. Léegi nag ñoom dañoo dem gaaral liggéey bi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Cheikh Mouhamadul Mountakha yeesalaat ndigal li, ndigal li nag yeesalaat leen lool, ndax am murit bu jotee ndigal ci ki fi nekkal Serigne Touba, loolu day yëngal xolam, day yeesal pas-pasam. Loolu moo tax ñu ne dañuy def weer woo xam ne weeru jaayante lay doon, woo xam ne dañuy soññi murit yépp. Léegi soxlaatuñu 52 ajjuma yi am ci at mi, waaye 1000 murit yoo xam ne kenn ku nekk day joxe ab añ lañ soxla, ndax seen yéene mooy yematul ci ajjuma ji, añ bi yem ci ajjuma rek, waaye ñi nga xam ne sax dañ fiy nekk yeneen bis sax di liggéey, te li xam nañ, xam ngeen ne bis bu set mbooloo nga fi muy liggéey, Ñoom am nañu yéene àgg ci mën leen a añal. Loolu moo tax ñu soññee ab jaayante. Jaayante boobee nag, sëriñ bii nga xam ne mooy kilifa ak daayira bi moo ci jiitu, joxe na ab añam, ab bisam muy 80 000, mi ngi nii mu tekk ci loxoy sëriñ bi. Waaye bi mu ci noppee itam, mboolem ñi nga xam ne ñoo seq bureau daayira Muqaddamatul Xidma, kilifa yi, kenn ku nekk itam jaar na ci ay tànkam, fas yéene jaayante moom itam. Am na ñoo xam ne génne nañ seen i, joxe nañ seen i jaayante ba noppi. Am na ñoo xam ne itam warul nañ seenub jaayante, fas ko yéenee joxe. Ci loolu nag ñuy soññi bokki jullit yëpp, di soññi bokki taalibe yëpp, ñu kenn ku nekk fexe ba ñaqam dem ci, ndax jël benn tibb jox ko ku xiif kepp, wax nañ ne moo gën tabax junni jàkka. Kon nag kenn ku nekk war naa fexe ba ab dërëmam dem ci. Ba ñuy wax nag jàkk, ba ñuy wax lu mel noonu nag, kuy liggéeyal Serigne Touba te di ko liggéeyale ci barab bii taxut moom ñuy wax, ndax jëf dana gën a màggante ci kañ koy defal, dana gën a màggante ci ki koy def, dana gën a màggante itam ci fiñ koy def. Loolu yooyu yëpp nag daje ne fii, barab biñ koy def ak kiñ koy defal, muy Cheikhul Khadim mi ñu koy defal ak ñiñ koy defal, te nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy taxawee liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Yaakaar naa ne kon loolu war naa tax murit bu nekk war cee bàyyi xel, war cee jëf te war cee taxaw bu baax a baax a baax. Date bi nga xam ne nag ci lañ fas yéenee tàmbali jaayante boobu, mi ngi nekk 15 ci weeru décembre ba 15 ci weeru janvier, muy le 15 décembre ba le 15 janvier, ca London, ca Angleterre, incha Allah. Waaye nag yemul London, yemul Angleterre, adduna bi lépp, adduna bépp la. Fu waay nekk ci te di jullit tey seetaan wala ngay dégg sunu kàddu rek, bokk nga ci liggéey boobu. Ñu ngi la ciy séntu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëriñ Xaafiya, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, niñ ko doon waxee rek, bàq baa ngi noonu, tooy na xëpp. Maanaa ku yor sa nji na nga fas yéene ji, ndax da nga am gàncax gu baax te naat, ndax fi ñu koy def la. Fan la ñuy defee suñu 80 000 yi ñuy jaayante? Ñu ne ci jumaay Tuuba, añ bi nga xam ne ñu ngi koy toggal ñiy bale si ak ñiy jubbanti sàppe yi fii ci jumaa ji. Loolu kon dal na xel. Su ko defee bokk yi, kon liggéey baa ngi noonu. Képp koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal Serigne Touba, mën nga koo jaarale ci numéro Wave daayira Muxaddamatul Xidma di 77 686 13 13, 77 686 13 13. Képp ku ci jaayante sa 80 000, mel na ne jël nga benn ajjuma ngir fas yéene bokk ci 1000 murid yi nga xam ne Cheikh Amadou Mountakha joxe na ci ndigal. Képp koo xam ne bëgg ngaa joxe sab jaayante sa 80 000 ngir mu jëm ci liggéey bi nga xam ne kilifa gi ubbi na ko tey jii muy Serigne Afia, mën nga koo jaarale ci 77 686 13 13. Numéro boobu numéro Wave la, numéro Orange Money la. Lépp lu ci waay dugal rek ci jaayante bi lay jëm ci daayira Muxaddamatul Xidma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën cee jot.